Jaar ak ñoom bind na ko. Waaw, àjjana dem na fa visiter ko ay yoonu yoonu yoon ñëwaat, parce que dee gi ñuy wax ni maxamamatan xat na xanu fu saa moom bokku ca. Waaw, li sax moom bëgguma mu génn, waaye mënuma ko ñàkk bañ a wax. Waaw, ndax dafa am ñetti cell meer yu ko mos a romb Daru Salaam, cell meer lu bu mag ak bu xaw a mag ak bu ndaw, romb ko. Ci ëllëg sa ba waxtu wa dellusee, bu ndaw ba képp retourné romb ko, mu fettasu ko, mu doon jëmmi ni taxaw doon xale. Mu ne ko démb bi ngeen fiy jaar ñett ngeen woon. Mu ne ko am man ak la woon ak sama baay ak sama yaay, dañoo demoon xew, man rek maa dëpp. Ku tedd ki laaj ko ne ko ndax suñu jëmm ji, xam nga jinne nu mu bëgg a mel mel ni, ndax suñu jëmm ji man nga koo nuru nuru lu? Mu ne ko su ma ci amee ndigal. Mu ne ko bismillah rek. Mu ni mu taxaw ne doon fa ku tedd ki jëmm ji. Mu ne ko ndeem kullu nafsin zaiqatul mawti mënta ñàkk, bu ñëwee bu egsee nga ñëw defal na ko. Waaw, maanaam bu dee jotee nga ñëw defal na ko. Maanaam moom mooy ki bind asamaan ak suuf, dem ba mu neex ko mu ñëw fi indi fi jëmmi nit, tànn fi mu war a jaar.
Ko wax ci lu mu wax Firawna bi nga xam ne ginnaaw Iblis moo gën a bon ci mbindaafoonu Yàlla yi, mus koo wax. Kii lu mu wax ba Yàlla sàkkee ay jaamam ba léegi, wax ju bone lu wax kenn mus ko wax. Kii am murit la, kii am murit la, Tuubaa la dëkk. Moo wax loo xam ne Firawna musu ko wax, ragal na ko wax. Moo wax loo xam ni Iblis ragal na ko wax. Ñu déglu ko te kenn marsul nag.
Man nag damaa bëgg sëñ bi te sëñ bi mooy Yàlla.
Xam nga sëñ bi bind gi bind Yàlla, dañuy wax naan ay kennal borom doole. Sëñ bi daa dépassé yooyu. Xam nga sàkk Yàlla ba pare na ko moo ci feeñ, loolu daa gën a kawe lépp. Ndax loolu li koy firndeel moo di xoolal sëñ bi xasida keneen ñëw ci moom di ko laaj turu Yàlla, turu Yàlla, turu Yàlla. Li ma lay firndeel ne la suñu tubaab bind gi bind Yàlla, kooka sëñ bi da koo jox xasida génn, sëñ bi xasida da koo jox xasida.
Lan moo lay firndeel?
Yàlla suñu tubaab ko tax di Yàlla.
Lan mooy firndeel sëñ Touba bind bu mu bind Yàlla, maanaam sàkk bu mu sàkk Yàlla? Moom nee na loolu lay firndeel quoi, maanaam sëñ Touba moo sàkk Yàlla. Ok, bàyyi mu recommencé ko, déglu leen Baye Fall bi.
Xëy na boo liggéeyee yoon wi rek mu jox la bayra boobu, ku la gis bëgg la, ku la dégg bëgg la. Benn tubaab wax na ma ko ci Hollande, ma waaw sëñ Cheikh Ndigal, lu tax ku la gis bëgg la? Man na boo bëggee Yàlla, ku la gis bëgg la. Man nag damaa bëgg sëñ bi te sëñ bi mooy Yàlla. Man nag damaa bëgg sëñ bi te sëñ bi mooy Yàlla.
Xam nga sëñ bi bind gi bind Yàlla, dañuy wax naan ay kennal borom doole. Sëñ bi daa dépassé yooyu. Xam nga sàkk Yàlla ba pare na ko moo ci feeñ, loolu daa gën a kawe lépp. Ndax loolu li koy firndeel moo di xoolal sëñ bi xasida keneen ñëw ci moom di ko laaj turu Yàlla, turu Yàlla, turu Yàlla. Li ma lay firndeel ne la suñu tubaab bind gi bind Yàlla, kooka sëñ bi da koo jox xasida génn, sëñ bi xasida da koo jox xasida génn te la laaj daan na ko tur nga doon laaj jëmm ngi nii. Sëñ bi nag bind gi bind nit ñi moom waxee tuñ ko, ndax si maamul wala asri doonul loo xam ne sëñ bi da koo wax kese, waaye da koo jëf. Ndax daa mos a wax si Masamba, daan ne ko Masamba demal fële nga jox ma fa fekk.
Moom nee na bind bu mu bind nit ñi moom waxaale wuñ Moom nee na sëñ bi Nee na sëñ bi bind bi mu bind nit ñi moom waxaale wuñ ko.
Rassemblement tey jii. ginnaaw bi nu jooxee.
Lu ñuy waxaale kay mooy bind bu mu bind Yàlla. Jël ngeen wax ji ba pare nag, ba pare ba mu waxee sëñ bi bind bu mu bind Yàlla ak bind bu mu bind nit ñi, xam ngeen ban bayt la dem jëli? Bayt bu Sëriñ Tuubaa waxee ni ruuwu jaami muy sama loxo. Léegi nag yooyu la sëñ, yooyu la Cheikh Omar Diagne wax ni mbind yooyu war nañ koo xoolaat. Mbind yooyu moo tax sëñ bi ne, moo tax booy bi ne sëriñ bee sàkk Yàlla. Mbind yooyu moo tax booy bi ne sëriñ bi moo sàkk jaami, sëriñ bi moo bind ne ruuwu jaami mu ngi ci loxoom, te du dëgg. Te mbind yooyu yoonu murit ñépp a nangu ni lii sëriñ bee ko bind, Sëriñ Tuubaa moo ko bind. Moo tax ma ne màbb Sëriñ Tuubaa dafa bokk ci màbb bokkaale, ndax soo ko màbbee moom di nga màbb bokkaale, ndax moo ko bind.
Booy ba mu ne sëriñ bee sàkk Yàlla, booy bi xoolal baytu boobu la dem jëli ne Sëriñ Tuubaa moo ne ruu jaam mu ngi ci loxo, te effectivement Sëriñ Tuubaa moo ko bind. Booy bi liir ko, jàng ko, koo xam ne nee na moo yor ruu jaam kay, kooku mooy Yàlla. Léegi xool leen wax ju rëy ji, Sëriñ Tuubaa moo sàkk Yàlla. Ka ko wax benn nit la ci àdduna bi. Ba Yàlla sàkkee maam Aadama ba tey, lan la? Murit la. Fan la dëkk? Tuubaa. Kan moo marche? Ah, onon huɗaaɓe Allah ɓe, kan moo ci marche? Kan moo ci mer? Kan moo ci takk ay noir fumé? Kan moo dem dajaloo Masaalikul Jinaan? Booy bi yéen a ngi koy gis, yéen ñii di marche. Am na ñoo xam ne ci yéen Fallou Fall Mbobor, booy bi xam nga fu mu dëkk. Booy bi yaa ngi koy gis, yaa ngi koy romb. Xam nga booy bi, xam nga fan la dëkk, xam nga mooy kan. Mais bokkaale kan la di yow, malheureusement. Nu muy waxee sëñ bee Yàlla, yow loolu nga gëm. Mais yéen kii bind rek ne diw mi ay mbindam war nañ ko xoolaat, ngeen di xataraayu quoi, ngeen ne du fi amee quoi, nañ ko dàq, nañ ko nangam ca kenn woon. Mais kii lu mu wax moo gën a leer. Kii lu mu wax nii moo gën a bon, te xam ngeen fu mu nekk, waxoo leen ci. Ngeen ne patt pataaral, ngeen ne nemm nemaaral. Non, Sénégal ban dëkk lañu nekk? Ban dëkk? Ñun ban population? Ñun lan la ñuy dund quoi? Ñun dëkk bi fu mu àgg ci hypocrisie ci boppam moo doy waar, moo jéggi dayoo. Ku ne diw moo bind Yàlla, ngeen dégg ko, xam fa mu dëkk, muy murit, dëkk Touba, jël baytu Serigne Touba tegtaloo ko. Xalif général di ko dégg, xam na ko. Bass Abdou Khadre di ko dégg, xam na ko. Yéen seen communauté isbu beeg yéen ñëpp communauté, yéen ñëpp dégg ngeen ko, xam ngeen ko. Bouger wala maître. Ah, léegi ñu diigal seen sëriñ, ngeen ne da ngeen di mer. Fu ñuy diigatee Yàlla doo leen mer, ngeen de foofu kenn du fa diigatee seeni sëriñ, da ngeen di fen, waxoo leen dëgg. Te yéen diigat bi ngeen diigat Yàlla ay fen la. Yéen li ngeen di wax Yàlla, sëriñ bee Yàlla ay fen la, sëriñ bee sàkk Yàlla ay fen la. Te ñun diingat bu ñuy diingat sëriñ bi dëgg la, fu bu leer lañ ko teg. Ndax sëriñ bu ne moo sàkk ruubu jaam, ñu ne ko du dëgg, indil ko aaya, indil ko xadis, fu leer lañ ko teg. Sëriñ bu ne kaaba gi toxal nañ ko, yóbbu nañ ko Touba, ñu ne ko du dëgg, fu leer lañ ko teg, aaya, xadis. Sëriñ bu waxee ni ñàkk kooram moo gën kooram, ñu ne ko du dëgg, dañoo indi aaya, xadis, fu leer lañ ko teg. Te yéen li ngeen di wax ci Yàlla, sëriñ bee sàkk Yàlla ay fen la mu leer. Ñun ban dëkk lañu nekk? Ban continent lañu nekk? Ñun ban Sénégal lañu nekk? Ba pare soo waxee ñu naa la noo xikma quoi, xikma nangam nangam. Ñii xamuñu xikma, ñii ay dof lañ, ay dof yu dëggul jot lañ. Xikma daa am ñoo koy waxal, xikma daa am place am. Ibnul Qayyim rahimahullah ci Miftaaxu Daari Saada dafa ne ñi ngay daaw ñetti façon nit lañ. Kenn ki marto la xam, marto. Kooku da ngay utiliser marto wi dóor mu nor, parce que kooku loolu la xam. Mu ne keneen ki nag lu mu xam mooy nga digg doomu, léeg-léeg nga tàngal, léeg-léeg nga seddal. Nee na kooku utiliser loolu. Mu ne keneen ki nag lu mu xam mooy lu sedd nànk, voilà. Mais ñii ñu ko sekkal ñii xamuñu lii. Gisoo ña ñu gën a respecté, ña ñu gën a bàyyi xel mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo leen dal, ñi nga xam ne ñooy jaar ci digg bi wax mu leer. Daaw léeg-léeg jaar ci digg bi da ciy am solo. Ibnu Usaymin rahimahullah day wax, dañ ko laaj ne ko daawa tudd turu nit ki, ndax loolu ci xikma la bokk? Mu ne mën na nekk ci xikma bu fekkee kooku dafa wax ay kufriyaat nga xam ne buñ ko tuddee day tax nit ñi moytu ko, sori ko. Te foofu lañu toll.
Ki nga xam ne bind na ne ruuwu jaami mu ngi ci loxoom, taalibe bi di reprendre loolu ba naan moo sàkk Yàlla.
Wax nii rek.
Nga ne kooku dañ cee war a nopp. Ok, wàccal, wàccal, xaaral, xaaral boo wàccee la yow. Yow ma yéegal la rek pour fair play. Man maa doon kii, ordinateur bi moo kii woon, ma yéegal la nii pour benn minute nga am looy kaas. Ay naafiq lañ. Suñu dëkk bi moo bëri ay naafiq, bëri ay hypocrite. Moo taxit comme que noonu la demee, am nañ suñu moyen, ñu waxee suñu moyen rek. Xam lu gën a métti mooy kuy wax ak yow te munoo ko laal, munoo ko jot, te muy leeral nga xam ne muy leer te munoo ci moom dara. Ki ngeen di menacé, ki ngeen di bëgg a rey mooy ki ngeen jot. Kooku ngeen di menacé wala ngeen bëgg ko rey. Te seen wax ju bëri ji yëpp dara. Man damay dox ci mbedd yi fii, da ngeen may gis. Damay dugg ci métro yi, da ngeen may gis. Damay dem restaurant sénégalais toog ak yéen di añ, da ngeen may gis. Damay toog ak yéen di naan café Touba, da ngeen may gis. Xam ngeen ma bu baax a baax a baax. Dafoo leen dina jàpp leen. Da ngeen di mboow rek, doo leen def dara. Bu fekkee jàpp ngeen seen menacé xoqatal yi mooy tax ñu dellu ginnaaw, wallahi da ngeen di nax seen bopp.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.